Xam nga àddina noonu la, ku ne xam nga lu jaadu fii, ñëpp xam lu jaadu, dof dof loo fi nekk rek, ñëpp xam lu jaadu. Xoolaat ni ay da ngay yar ay gone taxaw ñii, am na mbër yoo xamante CNG mënatul leen toroxal ndax dañu marqué seen ampleur, mi mënatuñu leen toroxal. Nañu waxante dëgg, mi ngi noonu. Dafa am loo xamante waru ay mbër yu mag lañ, bëri nañu fii, dafa am dëgg, mi ngi noonu. Ku mel ni Mohamed Ndao Tyson, ñëpp a ko rafetlu, suñu Yékini ñëpp a ko rafetlu, Bombardier, gis nga ñooñu ay référence lañu. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, ñooñu boo leen bëggee ci boppam tey lu mel ni Yékini nga bëgg leen, sa nekkin day rafet, ndax ñoom ñoo gën a tax ñuy làmb, ñuy wax ñooñu ñoom ñoo moom làmb, ñoom ñoo wax làmb. Tey nit warul wax benn baat sa tuddoo Mohamed Ndao Tyson wala Yékini wala Bombardier wala dëgg la, ñoom ñoo moom làmb. Dëgg la, ku fàtte dem billaay. Man Tyson, man Parcelle laa dëkk, mais man Tyson man dama koo bëgg. Tyson dama koo bëgg, te dafa am dëj bu ñu dajaloon Parcelle, sama benn xarit moo doon jàngal tey, papa moo gaañ, moo doon jàngal tey ay doomam Tyson, may Malick Diallo. Mais ba mu ñëwee si dëj bi, ba ma ñëwee nuyu Tyson, dafa jóg, barki àllo. Non, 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 daf comporte dëgg la. Non, dafa Tyson dafa am respect ci nit. Man dama bëgg mbër mu am respect ci nit.
Te loolu comportement.
Loolu comportement la, ñëpp a ko rafetlu, barke Rasulaay. Non, ba boo xoolee Tyson da nga xam ne kii taalibe Baye dëgg la. Tey Baye bu ñëwaatoon Tyson defar toogaayam dafa àddina nii laa bëgg. Mais ah, lii dafay ñëpp na Tyson ñëpp dañ ko war a jox cër pël. Tyson ñëpp dañ ko war a jox cër. Barke Rasulaay, barke alxuraan ko Royuwaay la.
Royuwaay la. Musul wax lu ñaaw.
Léegi borom dëkk bi dafa am lu mu def, mooy suñ DG Baye Alé, kii Aziz Alé Ndiaye. Ku ne xam na ne kii dañoo nangu woon reliquat am, muy Baye Mandione Junior.
La ilaha illallah.
Caaroy.
Dégg naa toj na dëkk bi.
Ba pare ne dafa yoreel promoteur bi combat.
Ndeysaan.
Aziz nag neen da koo yërëm.
Waaw.
May na ko reliquat bu waa CNG jëloon ci moom. Te dinañ ko utal combat mu bëre. Yaakaar naa loolu lu baax la.
Lu baax la.
Kon ñu ngi koy félicité ci loolu mu def, ndaxte boppam la ko defal. Ndax làmb moom loo ci def te nga nekk ci rek, sa bopp nga ko defal. Te bu ko defalee Ndione Junior, ñëpp la ko defal. Defal na ko ñëpp. Nee na ngéwél moom boo ko teralee teral nga ñëpp.
Wallaahi. Aw askan boo ci teralee kenn
Gis nga làmb ji guddi yi nii.
Dëgg dëgg.
Gis nga Alburax nu mu maanaam ñëwaatam ci làmb ak maanaam fii benn mbër dootu fi torox, fii kenn dootu fi toroxal mbër.
Ñu jël allo.
Ndax Aziz Ndiaye.
Oui, allo Pël.
Ndànk rek. Ci loo ne?
Pël, yaa ngi si jàmm, na ngeen def?
Malick Ngom.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Malick Ngom arbitre, doomu ndey Bou Siteu la.
Ma ne ko ci ku baax a
Ñu ngi lay ziar Malick.
Waaw, maa ngi lay fay di la nuyu bu baax a baax a baax a baax, di rafetlu émission bi.
Merci beaucoup. Yow da ngaa
Ku mën a arbitré.
Bu déglu nag tuuti.
Di kontaane Père Mbow, maa ngi koy nuyu bu baax. Fan su Mathieu Mané arbitre.
Dégg nga loolu.
Doomu ndey Mathieu.
Barki Serigne Bamba.
Di nuyu Batika. Batika moom dama koy bëggee moom tamit, sama nit la.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay.
Batika ak lu làmb ñoo ko bëgg.
Ñu ngi lay fay.
Lu rafet li muy def.
Mais waxal Amadia.
Amadia waa.
Wax ju bari daanul Bou Siteu. Bou Siteu der la.
Waaye maa ngi yëngu. Maa ngi yëngu. May yëngal Alburax.
Malick Ngom gis nga fu mu
Gor la, international la.
Malick Ngom, sa son bi wàññeeku na, volume bi.
Mooy neexal affaire yi.
Ah, volume bi ah.
Waaw.
Ku mën a arbitré ngi nii père, yow xam nga Yàgg sauvé ay mbër ci accident.
Yokkal kàddu bi tuuti. Bu mi.
Mani.
Mais mayel kii dafa
Amadia na dem entraîné ji.
Allo.
Amadia dem entraîné ji. Bou Siteu caaxaan daanu ko parce que champion la, garmi la.
Dégg nga, nee na nga entraîné ji, yow la wax nga entraîné.
Moom dafa def ay preuve. Bou Siteu dafa def preuve, nekk international.
Dégg.
Mbëru askan wi. Kii la ñëpp
Amadia moom deful preuve.
Maa ngi tàng. Maa ngi tàng.
Amadia kenn xamu ko.
Non, da ngaa farte nëbboo ko nag, da ngaa farte nëbboo ko, loolu waroo koo def. Da ngaa war a tëddee njaaxaanaay, li nga def waroo koo def, ñaaw na trop.
Mais nag pël dañoo mango Dañoo sekk ay teranga yu doy waar.
Ñaaw nga def. Xoolal yaa ngi tax Bou Siteu, gis nga nu mu toogee, xam nga lii.
Waaye dégg nga fële.
Maanaam
Ah.
Non, non, dafa tegle. Amadia dafa tegle ay yére
Jël xamante bu bees daj ko ci paquet bi, croiser les bras ci plateau bi.
Wow koŋ la def. Dëgër këng.
Dégg nga, dafa xeere.
Kii de bugg la.
Bu mu ñaan nag ma arbitré ko de. Ak lu mënti xew day daanu.
Ah, kon yow boo doon arbitré da ngay far.
Wuy ma.
Lu xew, lu mënti xew Amadia day daanu.
Bañ a far.
Dégg nga, Amadia xoolal.
Ak lu mënti xew.
Malick.
Bu la arbitré.
Malick.
Non, na arbitre moo gënal, man lii laa bëgg.
Malick.
Ah.
Non, billaa na arbitre.
Kon confiance boobu may àndal bi nga xam ne
Day gën a ñaaw rek.
Malick. Malick. Malick.
Malick, wuyu Père Mbow.
Père Mbow, maa ngi lay ziar.
Waaw, da maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay.
Maa ngi lay ziar. Mbaa di la fay.
Waa wi la sunu borom jox ak sa expérience ak sa liggéey bu rafet ci wàllu làmb. Bou Siteu wax na ko léegi, ma gis nga sauvé fi ay mbër ba tàyyi ci wàllu accident bu naroon am ci làmb.
Bombardier, Eumeu Sène, kii Modou Lo.
Modou Lo, Eumeu Sène.
Eumeu Sène stade ah.
Mais dama ni Mais dama ni nit ki boo ko bëggee, est-ce que du tee nga wax ko dëgg?
Waaw. Oui.
Mais lan ngeen di digal Bou Siteu ci digganteem ak Ama Dia ci wàllu entraînement, ba moom mu xam ni yow miy wax ak moom kilifa nga, te combat bi du combat bu ndaw?
Ah, bu dee Xam nga bu dafa am lu gars yi di fàtte, Père Mbow.
Waaw.
Muy lan?
Bu Yàlla dafa dogal mu jóge ci ay tolof tolof, talatul entraînement.
Waaw. Ndeysaan.
Ay.
Yaa ngi koy jaay de, Malick.
Doolu leer lay wax.
Ak magam
Non, parce que xam nga ne comme dëj dafa nekk lu rëy te mu
Waaw, dafa diis moom.
Waaw, dafa luur de.
ñàkk ku ko jege.
Non, affaire de grandeur laa def keroog.
Dëgg la.
Affaire de grandeur.
Donc bu nekkuloon mbër dëgg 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 sax du honoré contrat am.
Ay nekkul naanu.
Ah.
Mais xam naa ne fii ak saison di ubbi, bu ñu jàkkaarloo mook Ama Dia moom, ragal naa dina dem yokkiwaat doole.
Ah.
Dégg nga lii?
Barki Sëriñ.
Ah, kon day liggéey moom.
Waaw.
Laay lay la njuugal ma xool bu. Te ki te gi aywa te gi te gi te gi te gi te gi tër waaw waaw.
Non, Malick nag yaa ngi toj plateau bi de.
Aja.
Maa ngi leen di ziar nag, di leen
Abidjan dama faa jëlee lu doy waar.
Waaw.
kontaane bu baax a baax a baax.
Ah.
Non, Malick yaa ngi
Yow
Jërëjëf, jërëjëf,
toj plateau bi.
ruube kan nga.
jërëjëf, jërëjëf.
Kon kontaan nañu, merci Malick, jërëjëf.
Jaajëf Malick, kontaane nañ la. Am na solo.
Jàmm si yow.
Gis nga li may wane ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Wallaay ndeysaan, xool ko rek.
Te Côte d'Ivoire nag dafa bëri ay mara.
Ndax waaw.
Waaw, Côte d'Ivoire dafa
Te te
Non, guddi gi nag bëgg seetaan seetaan, bañ seetaan seetaan.
bëri.
te pël
Loolu la Yàlla dogal.
Wallaay ndeysaan.
barki Seydina Mohamed, li nga wax ci guddi gi sax a garaaw. Ba pare boole kook maanaam li ci gën a yéeme mooy nit dañoo seetaanatul kenn lu dul Alburax.
Barki yonent bi.
Non, dañ ko wax nag mu leer.
Albourakh Events mu ngi toj àdduna.
Eh, bi ma tukkee nii.
Kii dugg nii, est-ce que xam nga ko?
Bu baax.
Kii valeur am,
Xoolal.
Laa ilaa
maanaam ak technicité am ak li mu def ci làmb.
laa ilaa.
Billaay.
Tey mu daral ko yàq ay nelawam, nga xam ne Alburax.
Dëgg la.
Mais pël, yow teeyoo de.
Dama ëppal, dama tëre.
Mais nag père, maanaam gis nga Malick Ngom yi dafa def si làmb loo
Yow teeyoo de. Ah,
Réglé wu ma, mooy sama cat.
xamante ni nii.
non, réglé woo.
Non, réglé wu ma.
Malick Ngom dafa def ci làmb loo xam ne sëfe ay nit ay maam ñu kawte mbër bi nar a wan làmb ñam mu daw jàpp la daw dugal làmb ñam dugal loxom loxoti làmb ñu Eumeu Sène.
Waaw kay. Non, gëree la. Woo. Waay, si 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 si. Et puis dafa yeewee, dafa yeewee.
Te bu dul woon moom Eumeu Sène wan na làmb ñam.
Ndeysaan, ndeysaan.
Xoolal defal ko ci ay combat. Kon kii ni président looloo ne xaar ci invi kii dañ ko war a recevoir.
Dalal ko.
Nommé ko quoi.
Dalal ko ah.
Yee
Oui.
Ñu dalal ko.
waaw.
Loolu nga gis.
Non, Malick Ngom ndaanaan la, meilleur arbitre.
Si. Mais pël, pël si.
D'accord, loolu am na solo. Gis nga père, ba ma voyagé, gars yi dañ ma doon woo: "Pël, ñëwal, dañ laa nam, ñëwal, ñëwal."
Non, mais c'est vrai.
Ñëw naa. Wax vraiment nag won ngeen ne da ngeen maa namoon. Dëgg neexul. Dëgg neexul, dañuy waxante dëgg.
Affaire bi da nga ko, affaire bi nag da nga koo jekku moom.
Non, dëgg neexul tam, dañoo mbappat nag, xam nga ñun dañoo rampe nag.
Waaw, loolu lay moo tax yàgg rek kay dëgg.
Billaay, yàgg bawul dara.
Barki yonent bi.
Ndeysaan.
Lu yàgg dëgg la.
Bi nga daa añee
Père nag pël dafa xoslu de.
Non,
mbiskit, wuy ma,
Maanaam
dama rampe de.
bi nga daa añee mbiskit
pël dafa jaar ci mbapat.
Waaw.
di topp mbër yi sama kanam man, barki Serigne Babacar
Laa ilaa dafa mbapat de.
2015, 2016.
Sy, dem jënd fee pain, jënd soow fee, sa waay lo, oh, sa waay yaay gor gëri dëgg nga nag.
Laay pël maanaam dafa mbapat.
Non, dama
Non, non, dafa
Pël dafa jaar ci site yëpp, jaar ci ay
rampe.
dama laa wax ba tàyyi ni la kaala ci ndigg lay jëkkee.
Bawol TV.
Kaana bu jëkkee ci bopp rek àdduna tukki.
Maa la ko wax.
Ba pare père loo si xamul pël télé bu muy liggéeyee, télé boobu niveau am day yéeg.
Tar bi boo xoolee Alburax bool ta bo, mais c'est vrai, mais c'est vrai.
Ndax nit ki fa ñëw.
Boo xoolee Alburax, li tax mu garaaw mooy promoteur bi jiitu, magam ji nekk ci gannaawam, dafa jël ndiggam moom takk ci kaala ba mu dëgër, tarbiyu ko. Moo waral bu Baye Ndiaye organisé, bu sélectionné ay mbërëm, bu tegee da ngay yow mujj di xalaat kii ngóor si kan moo koy xalaatal,
Ndeysaan.
Dëgg la,
te kenn xalaatulu
Non, pël
expérience.
ko parce que dafa yàgg, ku
ba pare nag
Dëgg la.
yàgg ci njaw di ñëw.
Maa la ko wax de.
Albourakh dafa aj niveau pël.
Ku yàgg ci teen.
Waaw, baag fekk la ca.
Alburax daaj sama niveau.
Ah
Dafa aj sa niveau ba pare yëkkati oto bu doy waa jox
Billaay waxal.
non, dëgg la.
ko pël.
Billaay de, coow li bëri lool.
Non, bàyyi nante la nag parce que daf laa sagala.
Keroog laa romb buntu kër pël, ma gis oto bi gaare buntu kër pël, ma ne waa pël moom lu tax muy gaare oto bi?
Non, daf laa sagal.
Ndekete pël dañ ko waa Albourakh ñoo ne ko jëlal oto bi nga liggéey.
Barke alaaj ma non, te nag joxuñu ko njiifañu oto.
Déedéet.
Ak ci Sëriñ Bamba.
Oto bi clim bi daa mel ni ay xal. Ba pare boole ko bu defee troisième, deuxième, boo centré woo boo mu sant nelaw nga.
Waaye kilim bi dëgg la, mais nag père nag na
Man maa la wax loolu.
Kenn du Alburax.
maanaam na jàngi di wiiri rond point, ndax yéeg naa ci oto bi muy dawal sa wiiri rond point des naa mokk,
Waaw, doy na waar.
Yow kay yaa yow kay yaa mënul.
sa wiiri rond point des naa mokk pël.
Yow moo yaa mënul wiiri rond point. Dawala yëpp mënul rond point.
Dëgg la, dëgg la.
Mënul dara kii.
Mais Amadia li la kii doon non ki waa xam naa, mais ki doon wax nii arbitre la,
Doona def. Père, pare nañ de. Malick Ngom la.
Malick Ngom.
Loo jotee ak Malick Ngom yow?
Mais lim la wax ci Bou Siteu,
Ka
Malick Ngom.
yow sa réaction foofu lan la?
Malick Ngom. Waaw, dama man dama jàpp ni sax day mbalak rek de.
Waaw, li mu expliqué.
Man jàppee wax ji ja.
Non, day mbalak.
Waaw, moom
Non, kii kafooree la
Mais tey soo
laa gis nga moom.
xam de.
Ah, day ruube.
ko gëstoo ba ci biir,
Waaw, dama yaakaar day ruube rek.
mais nag am na lum la war a,
Parce que ni muy waxee loolu ruube la rek.
Non, day
Mais du dara.
waaw, mais am na lum la war a def nag yow ci
mbalak rek.
Comme nag
wàllu comme quoi que motiver la pour nga gën a yokk tamit jom aussi.
Motivé la quoi, yokku la jom. Loolu motivation la de.
non, déedéet, Bou Siteu dinaa bëre ak moom, du ma yokk jom pour la.
Dafa mel ni
Ku bëri wax kii kuy bëre moom da nga war a yokk jom.
Mbëru réew ngay bëre.
Maanaam matul nit, munul bëre, amul njëriñ, mais kuy bëre ak moom waxam moo tax nga war a dem tërë.
Moo gën a wóor de.
Waaw, léegi nag
Loolu nag laa lay laaj.
Boo ko deful Boo ko
kii su ma ko jëlee.
Modou Diop nee na
deful jël si musiba du doy waar.
Waaw, déglu ma rek. Nekkul ay musiba.
Modou Diop nee na Pël damaa bëgg a may Ama Dia téléphone. Ay waay, defal ma loolu. Wooteel ci 433 71 71.
Man ñii Man am na ñoo xam ne dañuy yàq seen xaalis quoi, mais boo yàq sa xaalis di nga xool niveau di dem su ku nekkul niveau.